Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci vidéo boo xam ni li ko sabab mooy benn classement boo xam ni kuréel biñ naan Reporters sans frontières ñoo ko def. Benn mbootaay lañ boo xam ni tënkuwuñ ci benn nguur, tubaab naan ko organisation non gouvernementale. Seen liggéey mooy di caytu nekkinu journaliste yi fépp ci àdduna bi, di xeex nooteel bi ñuy teg ci kaw mboolem taskatu xibaar, waaye surtout fexe ba kiy liggéey ci wàllu média mën di def wareefam te dara du ko tënk. Ñoom nag, démb mercredi 3 mai 2023, yamook bés bi àdduna di màggal liñ naan liberté de la presse, maanaam presse bu moom boppam, ci lañ fësal benn classement buy leeral anam gi ñuy traité journaliste yi ci réewu àdduna gépp. Ci classement boobu nag, Sénégal dellu ci ginnaaw lool, ndax mi ngi occupé 104e place, 104eeli place bi, ci ginnaaw réew yoo xam ni ñun ñoo nekkoon seeni référence ci wàllum tasum xibaar. Seeni journaliste Sénégal lañ leen formé fële ci CESTI, te tey ñooñu raw. Waaye li gën a yéeme ci classement bi mooy en 2022 negi ni daaw, Sénégal moo occupé woon 73e place bi ci classement wu Reporters sans frontières. Maanaam diggante 2022 jàpp 2023, Sénégal ñàkk na 31 place, dellu ginnaaw ni maara day taali ci anam gi ñuy traité ñi yëngu ci wàllu média. Lii nag dafa am sabab. D'ailleurs, waa Reporters sans frontières abordé nañ ko ci seen rapport. Dañ ci revenir, leeral ni Sénégal doone woon modèle ci wàllum tasum xibaar ak ay journaliste yu xarañ. Ñu mën ci lim ki fi jógee bërki démb muy Mame Less Camara, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku gis témoignage ak hommage yi ñu ko rendre ci fan yi yépp, nga xam ne réewu Sénégal, métier journaliste yi yàgg na am ay homme de valeur yu ko doon préserver, di ko sàmm. Waaye surtout li gënoon yokk loolu mooy ay nguur yoo xam ni amoon nañ tuuti élégance. Donte Sénégal, boo jàngee histoire des médias, xam ne yàgg nañu teg loxo ay journaliste, mais dañ ko doon teg fu wóor balaa loolu, te moo doon lu mujj. En plus daawuñu la woon toroxal, di la humilier wala di la jéem a tënk ci sa liggéey. Te tey loolu moo nekk di xew Sénégal ba tey jii nii. Bu ñuy lim dëkk yi gën a fonk droit à l'information mbaa liberté de la presse, duñu ci boole. Chaque jour ñoo jël ndaare ci kanamu suñuy digg nawle. Lii nag lan moo ko waral, ci la ñuy ñëw. Lan moo xew Sénégal diggante mai 2022 jàpp mai 2023 ba ñu jógee ci 73e ba ci 104e place ci classement ni ñuy traité journaliste yi ci mboolem réew ci àdduna bi? Mooy léegi ci nguuru Macky Sall, bu dee taskatu xibaar bi dafay tenir ay discours wala di def ay chronique yoo xam ne arrangé wu leen, au lieu que ñu tontu ko ci ay argument, ndax ñoom la ñu dénk réew mi, ñoom ñoo am devoiru rendre compte, déedéet, duñ ko def. Non seulement tëj kaso moo gën a sedd ci seeni pexe, mais dañ lay jéem a rey d'abord bu fekkee ne amul dara luñ la mën a toppee ci wàllum yoon. Kenn ci ñiñ ko njëkk a essayé daaw mooy Pape Sané bu Walfadjri. Novembre 2022 la ñu nasoon ay pexe ngir jël bakkanam, di ko topp, di ko tracé en complicité ak waa Orange. Yàllaa ko suturaal ni kon tey ñu ngi koy ñaanal suñu borom.
Ñu jël autoroute à péage bi ba ñuy egg romb stade du Sénégal. Moment boobu nag, comme ki ma àndaloon, vraiment je m'inquiétais parce que doomu jàmbur la. Ma ne ko nañ dem ba jëli bretelle aéroport bi, parce que yoon boobu dana xumb. Xanaa nit bu ñu fay def, bu ñuy def dara, xanaa duñu ko def foofu. Alors ba ma ñëwee bay jib bretelle aéroport bi signalé, mais enfin ma gis benn oto ba nga xam ne mel ni ci jaww ji la jógee, parce que gisuma ko woon. Phare yi plein phare topp ma. Alors ma koy may pousse, bëgg a serrer à droite pour moom moo jàll, moom mu sës ci droite bi ci barrière bi. Ma ne kon xaaral ma déporté wu ci sama gauche, bàyyi koog yoon bi quoi. Mais ni may déporté wu rek, waa ji romb rek fel ma ci gannaaw sama aile arrière droite. Mais bi mu ko fëlee, li ci gën a yéeme mooy taxawul, même vitesse bi la continuer, te Côté boobu, ku ko xam dana gis ne que dafa xaw a am benn xur, c'est-à-dire que foofu su ma sësoon ci barrière bi trop, am na nu ma doon demee, oto bi day këpp. Mu avancé ay 300 400 mètres, daal di taxaw. Bi mu taxawee, man tam ma taxaw. Lii ñu doon jéem démb du arrestation, loolu tentative de meurtre la, tentative d'assassinat.
Waaye yamul ci moom rekk. Dañuy des ba tey ci biir groupe Walfadjri, parce que actuellement mooy média bi ñuy gën a fitnaal ci Sénégal. Keneen ku ñu dalaat ci kawam ndax rek dafay def ay chronique mooy Pape Matar Diallo. Moom biñ ko singilee ci ay menaces lañ ko tàmbalee, dem ba ci biir di ko attaquer physiquement.
Kenn ki message ni Pape Makhtar, non, waxu sa Pape Makhtar, dafa ni bàyyi nga xeesal teg ci saaga. May ah d'accord, donc lii du loo xamante ni voilà, du lu normal en fait, du comme ni nga doon jotee ay menaces ak ay saaga, mais bii c'était coordonné parce que trois personnes ñëwandoo ci saa si même instant bi, c'était quelque chose de coordonné, de préparé.
Dama jógee léegi ci marche bi nga xamante ni wala lu mu tudd manifestation bi nga xamante ni ñoom waa opposition ñoo ko doon organiser fii ci tali bi jëm lu mu tudd allée Centenaire. Alors ba may ñibbisi, ma ñëw ba ci rond point Fass bi fii, j'ai été agressé par cinq personnes yoo xamante ni ñi ngi nekkoon ci benn véhicule noir AA 939 EP. Véhicule noir AA 939 EP ñoo ma agressé fii. Kenn ki dóor ma, kenn ki pompe ma gaz lacrymogène et devant témoin. J'ai été avec ki nga xamante ne mooy Mame Birame Wathie, mën na ko firndeel, mais aussi am na ay Sénégalais yoo xamante ni ñi ngi woon fii doon ko fekkee. Bizarrement, quand j'ai demandé que la police intervienne, li ñu ma suggéré mooy que ma pose ma dem soit Point E wala ma dem fi nga xamante ne mooy police quatrième déposer une plainte. Dans l'immédiat, ils n'ont pas voulu réagir.
Kaw Pape Matar Diallo bii ak bu Pape Sané ba tey mujjul fenn, France daal xëddem. Te li gën a doy waar ci kaw Pape Matar Diallo mooy moom dafay dajale numéro téléphone yi koy menacé yépp ak seeni photo profil WhatsApp, ba ci matricule oto bi ko mujjee agressé, dajale lépp yóbbu ko fa mbaxane doone benn, waaye kenn du ko lijjanti. Donc lii la nitu média yi bokk la gise na nguuru Macky Sall di dund Sénégal te kenn du wax. Waaye leneen li gën a ràññeeku ci presse sénégalaise bi ci atum 2022 jàpp 2023 mooy wàllum censure, maanaam tëj ay télé parce que dañoo def loo xam ne benn ci seeni mission moo leen ko may, muy transmettre, jàllale information. Loo xam ni ki fi nekk tey président muy Macky Sall, jamono gi muy opposé wu moo lambar lambari woon ba Walf TV di ñaawlu anam gi ñuy néewalee doole média yi fi nekkal askan wi.
Encouragé parce que il ne saurait être question de réduire en silence ce groupe Walfadjri ainsi que la presse sénégalaise pour le bien de notre démocratie. Sidi Lamine nag ak ñi nga xam ne moom la àndal di liggéey ci Walfadjri yoroon nañ leen njukkal. Maa ngi koy encouragé bu mu découragé. Lii mooy wane ne si yoon wu jub la nekk, parce que bu newuloon si yoon wu jub lii du ko si dal. Kon bu mu découragé benn yoon te xam ne bokk na si ñu taxawal démocratie Sénégal, ñu ngi koy won suñu solidarité.
Ñoo ko déggandoo. Kon ngeen gis ni Macky Sall ci boppam hypocrite la, naafeq, du waxkatu dëgg te du wax lu mu gëm. Jëmm ji tey en complice ak Babacar Diagne mi nga xam ne dafa retraité woon, waroon dem toog noppalu, mu dem jëli ko teg ko ci bopp CNRA ngir mu koy tëjal bépp télévision buy teg ay manifestation en direct. Loo xam ni information la ci biir réew mi lay xew, askan wi am droit wu informé wu ci li nekk ci goxe goxaat yi. Macky Sall en complice ak Babacar Diagne ne ci nguuram loolee kenn du ko fi tegati. Juin 2022 ñu coupé signal Walf TV ndax lan? Dañoo transmettre information, jox xibaar. Bi ci mujj mooy février 2023 ñu coupé waat seen signal ba tey ci complicité wu Babacar Diagne gannaaw ndigal yu bàyyi ko ci Macky Sall. Lan moo ko waralaat? Parce que Walf TV dafa jàllale manifestation waa Pastef bi amoon Mbàkke Bawol. Donc nii la Macky Sall nasaxale liberté de la presse ci réewu Sénégal. Mais ñu yaakaar ni fa la yamati, mu nekk nag di ciblé mbooleem journaliste yi def wàllum investigation, maanaam di gëstu liy xew ci réew mi taskan wi mënu cee jot, ñu koy wëri di leen ko jox. Macky Sall ciblé journaliste yooyee di leen tëj benn par benn.
Ci Pape Alé Niang lañ ko tàmbalee en décembre 2022, parce que dafa gëstu ci benn complot d'état boo xam ni tax nay fukki ndaw ñàkk ci seen bakkan, maanaam ay magum jëmm ñoo doon foye réew mi ak institution yi ngir faagagal benn doomi aadama, tax ñu falsifié ay PV, fent ay tuuma yu amul. Pape Alé Niang leeral loolee lépp ak ay preuve.
Mooy in bi yor naa ko xuma ñaata weer ne pat. Te li ma gën a neex ci kii bi, commandant Abdou Mbengue moo dëggal ne PV ya ma génne woon ci dossier Adji Sarr ba muy doog a am, ne PV yooyu yu dëgg la, lu wér la.
Ci lii lañu jàppee woon Pape Alé Niang, loo xam ni métier moo ko ko may, maanaam boo amee xibaar boo xam ni dafa concerner stabilité réew mi, moo xam lu baax mbaa lu safaan, da nga am obligation xamal ko askan wi. Ñu jàpp Pape Alé ci loolu, te biñ ko jàppee weddi wuñu li mu wax, mais dañ ko ne foo jëlee xibaar bi. Ñu pare ci Pape Alé Niang, jublu ci Pape Ndiaye bu Walf TV, koo xam ni li tax nguuru Macky Sall sëngili ko mooy wàllum droit yi ñuy utiliser ñoom waa nguur gi di ci lëndëmal xel yi ak di ci nelawal askan wi. Loolee lay leeral ba mu accessible ci ñëpp, di ci yee téléspectateurs yi koy suivre.
Sweet Beauté ba muy soog a ñëw, ba muy njëkk a ñëw, ba muy jógee gendarmerie section de recherche ñëw tribunal, substitut dañ noonu woo procureur, lii daal nañ ko classé sans suite parce que y a rien. Procureur non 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 non, nguur gi lii la bëgg, def leen lii. La même chose s'est répétée bi réquisitoire définitif, parce que tous les substituts étaient d'avis que tous les éléments du dossier sont en faveur de Ousmane Sonko et que dañuy setal Ousmane Sonko. Substitut ñoom ñu demandé à ce que ñu def réquisitoire de non-lieu. Procureur na leen noonu du fi am, Macky Sall bëggul loolu. Li Macky Sall bëgg la ñu def, nañ renvoyer requérir à ce pour que ñu yóbbu dossier bi en jugement. Lii moo tax ma am promotion bi. Dama ne dossier bii nii, bépp magistrat boo xamante ne d'accord ci complot bi ñu def Ousmane Sonko te nangoo cee taq, écarté nañ la, parce que des réunions yoo xamante ne am na. Man li may wax dama ko xam de. Lu leer nañ laa lay wax. Dama ne bépp magistrat boo xam ne d'accord ci complot Ousmane Sonko, ci conseil supérieur de la magistrature bu mujj bi, écarté nañ la. Léegi nag am na ci ñoo xam ne nag jël nañu engagement ni ils peuvent rendre Ousmane Sonko inéligible. On verra.
Ah bon?
Xam nga man damay dégg ci waaraatekat yi ñu ne adduna bi yëpp bu ñu dajaloo woon bëgg laa lor, bu ci suñ borom àndul du antu. De la même manière également, bu la adduna bi yëpp dajaloo woon pour jëriñ la te Yàlla àndu ci, du antu. Bu la Yàlla tegee nattu, amul kenn ku ko mën a tegg ku dul moom.
Moom itam Pape Ndiaye dañ ko jàpp ba noppi, pas pour weddi li mu wax, déedéet, mais dañ ko laaj fan la jëlee xibaar bi, mu lànk ne duma leen ko wax, ndax effectivement journaliste dafa war a protéger ay sources am, warul di fësal ñi koy xibaar. Ñu jàpp ko ci loolu, tegal ko ci ne ñoo ngi lay toppee koo xam ni dafay dugal làmmiñam ci décision yi yoon di jël, di ci am lu mu ciy dingat ak a ŋàññi, maanaam comme si que magistrat yi ñoom ay malaaka lañ mbaa ay yonenti Yàlla wala sax ay xutbu samaan ba duñu juum ñu leen di gàggante. Waaye arrestation bi gën a di doy waar mooy bu Babacar Touré, moom mi nga xam ni dafa defoon vidéo di leeral ci benn faux agent bu ñu naan Frédéric Napel, benn waay boo xam ni dafa jege Maham Diallo, di mbubboo ni dafa bokk ci suñuy way takk der, alors que nekkatul alkaati yàgg na, usurpation de fonction lay def.
Bi ñuy def enquête bi la ñu découvrir ni il ne fait plus partie de la police, nekkul policier depuis plus de 2014. Loolu mooy dëgg ci waa ji may topp tey mu ni outrage. Parce que boo fekkee ne yow da ngay topp nit outrage, dafay fekk ni nit ki daf la manquer de respect, fekk yow agent dépositaire de la force publique nga ou de l'autorité publique, boobu yaa ngi def l'exercice de tes fonctions, c'est-à-dire ci sa kaddu, ci sa wàllum liggéey, ngay policier wala ngay juge wala ngay lenn, fekk la ca wàllum liggéey mu yab la, mu manqué la ci respect. Loolu la ñuy wax outrage, mais xamul sax lu muy wax, mu dem ko outrager parce qu'il se considère toujours comme un policier. Li tax ma dugg ci coow li, parce que ay journalistes dañu gëmloo nit ñi ab policier la ko Ousmane Sonko séqal, dañu gëmloo ni c'est un membre des renseignements généraux la ko Ousmane Sonko séqal. Moo tax ma ne leen déedéet, waa ji du moom.
Donc fii la réew mi toll. Dafa am benn waay buy wuyu ci turu Frédéric Napel, koo xam ni dafa nekk biir police, def fay njombe ak tuuxi duna ba ñu dàq ko ndax wàllum banditisme, mbiru woyu.
depuis atum 2014. Nguuru Macky Sall daal di koy récupérer waat pour mu leen di defal ay sale boulot, ay ñaawteef, ndax yàgg nañ leen ko wax, Macky Sall ak ñi muy àndal bëgguñ ko baax. Léegi kookee nag nga xam ni mooy defkatu ñaawteef bi mooy wër di porté waate plainte, ñu naan ko toppal diw, yóbbul diw ci yoon. Actuellement mi ngi topp Ousmane Sonko ba porté na ko plainte. Moom Frédéric Nappel aussi moo tax ñu woolu Babacar Touré. Te li gën a grave mooy bi Babacar Touré jàkkaarloog enquêteurs yi, indi na mbooleem preuve yi dëggal ni waa ji nekkatul takk der, usurpation de fonction lay def, di mbubboo lu mu doonul. Teewul ñu daal di koy inculpé, placé ko sous contrôle judiciaire ngir mën koo tënk. Ndax lan? Ñoo ngi waajal procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, te Babacar Touré bokk na ci ñu xam lu bare bari ci dossier bi. Ñu ne balaa boobu nañ ko teg liñ naan paaka ci put, muy contrôle judiciaire. Donc fii la Macky Sall tolloog ñun. Mayatuñ Sénégalais bi fu mu ñaxtoo ndax corrompre nañ lu bari ci média yi. Mayatuñ population bi manifester pacifiquement, boo ko defee ñu ne trouble à l'ordre public, te média bu ko teg ñu tëj la. Léegi nee nañ journaliste yi ngeen di déglu pour informer wu, xam liy xew seen réew, ñoo ñee la ñu noppiloo benn par benn. Lii nag réew yi mu am yépp ñu koy wooyu dictature, xeex moo leen ci mucculoo. Dafa jot sénégalais yi xeex pour retrouver waat seen liberté, ndax li fi xew du jàmm du salaam. Sénégal jàmm gi ñuy wax benn hypocrisie la boo xam ne dañ koy jéem a coiffer ak a maquiller, mais li fi xew du jàmm, newuñ ci réewu jàmm. Kon taxaw sulu bi tey loolu la woon, ñi leen di gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.